أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في محكم التنزيل: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. والصلاة والسلام على نبي الرحمة محمد بن عبد الله، عليه صلاة الله ثم سلامه، بكثرة الصلاة على رسول الله فقت، وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله عن قطب المكتوم والبرزخ المعلوم إمام طريقتنا سيد الشيخ أحمد بن محمد التجاني الفاسي، وعن وارثه وصاحب فائدته شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس، وعن سبته وإمام مسجده شيخ الحسن بن علي سيسي رضي الله عنهم جميعا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. Mbokk yi, gannaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam mi assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu leen di nuyu waa ahlu Taïba Niassène yëpp, di jiital si nuyoo bi suñu maam Alxaaji Madu Ñas, di ñaan Yàlla mu wér, mu mekk wér gi yaram, guddal fanam. Naka noonu tamit ñu ngi nuyu di sant di ñaanal suñu sëriñ, suñu ustaaz, borom Nasiril Xaq bil Xaq ci Dakar, ki nga xamante ni mooy xalifatul aam ci xalifati maqaam Ibrahim si Njuujub si Fatick, cheikh al islam barakatil anam imam Mouhamad Omar Niass, ki nga xamante ni mooy président association rais jamiati tadamin al islam wal xayriyati fi Sénégal. Ñu leen di nuyu waa ahlu Taïba Niassène yëpp, ñuy góor si yéen ak ñuy jigéen, seen sëriñ si ak seen imam, ñi nga xamante ni ñoo jiite sëriñ si ak ñi nga xamante ni ñoo jiite wàllu politique bi yëpp. Suñu mawdu tey bi nag dafay aju si teggin ak jikko ji rafet, ndax ñun kat dañoo am aajo lool dellu si teggin ak jikko ji rafet, rawatina ñun ndaw ñi. Mbokk yi, teggin mooy wurusu doomu aadama. Doomu aadama su amul teggin dafa mel ni jëmm ji nga xamante ne amul ruux, te jëmm su amul ruux medd la, maanaam boyam doyetu ko dara. Moo tax si mawdu tey bi dañ koy tënk ci bayti baat bi ñu waxee naan: fal adaba al adaba yaa za saliki fa innahu lbaabu li kulli saliki. Mu ne na nga taxoo teggin, yow na nga taxoo teggin. Ana kan mooy taxoo teggin? Yow mi nga xamante ni yaay soobu si lépp loo mën a soobu rek, na nga ci taxoo teggin, ndax teggin mooy buntu ñee lépp looy soobu rek, teggin mooy buntu bi, kon na nga jaar si teggin. Bayti bii nag mi ngi bokk si bayti Cheikh Ibrahim Niass. Téere bii mooy téere bi nga xamante ni moom la njëkk a taalif ci dundam. Mi ngi koy wax mu wali bani 21 sana maaziratan maqbulatan mustahsana. Mbokk yi, képp koo xamante ni yow sa biir da ngay leeroo leeru Yàlla yi, maanaam yow sa biir dafa am lixlaas, kooku li war a feeñ si bitam mooy teggin, comme ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tegginoo woon ak jikko ji rafet. Mbokk yi, ñi ngi ñaan Yàlla ñi nga xamante ni mooy Aliyul Xaadir mu leeral suñu xol yi si leeram nga, mu daal di def suñu biti tegginu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jikko ji rafet. Ndax ñun kat dañoo am aajo lool dellu si teggin ak jikko ju rafet, comme ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amee woon. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni sikk amul ne texe na àdduna ak alaxira. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu roykaay, ndax Yàlla moo wax si alquran ne: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Mu ne yéen gaa yi gëm alquran, am na roykaay bu rafet bu nekk si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen ko roy. Roykaay boobu na ñeen na képp koo xamante ni yaakaar na Yàlla te gëm bis penc. Moo tax ñu ne képp koo xamante ni amul teggin sax dafa mel ni yaakaaru Yàlla te gëm bis penc, ndax Yàlla dafa am liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Ba léegi Yàlla mi ngi wax ne: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dunubakum. Yàlla mu ne yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal sa xeet wi ne bu dee bëgg nañ ma man Yàlla, na nga topp yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buñ la toppee dinaa leen bëgg, su ma leen bëggee dinaa leen jégal seeni bàkkaar.
Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ni nag moom lañ njëkkoo si mu taxoo teggin ak jikko ji rafet si ndigal bi nga xamante ni mi ngi bàyyi ko fa Yàlla, mu daal di koy taxaw moom teg moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba Yàlla ne ko innaka la ala xuluqin azim.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi.
Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ njëkkoo si taxoo teggin bu rafet. Mbokk yi, doy nañu ñaaw teggin rek ki nga xamante ni dafay rëy rëylu si kaw nit ñi, ndax Yàlla moo wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxfid janaahaka liman ittabaaka minal muminin. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga wàccee sa mbagg ñeel ñi nga xamante ne ñoo la topp si jullit bi. Mu daal di wàcc mbagam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba benn jour dafa toogoon si biir saxaaba moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am benn arab bu dugg si.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Arab ba mu dugg see nag man ta xam ana kan si ñoom mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la moo ko mooy dafa ñàkk rëy rëylu, ndax Yàlla mooy ne ko waxfid janaahaka liman ittabaaka minal mu'minin fa in asawka faqul inni bari'un mimma ta'malun. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag moo nekk ki nga xamante ni moo gën a nooy wàll ànd ak mbindeef fi Yàlla yi. Loolu nag ñëpp seedal nañ ko ko, ki ko jege ak ki ko sori, mu'min bi ak kaafir bi yëpp seedal nañ ko ko. Gannaaw bañ ko ooyee ngir na taxaayoo teggin moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si ndigal bi nga xamante ni moo bàyyi ko fa Yàlla, mu wax si benn xadis mu ne ma min shay'in asqalu fi mizaani al abdi min husni al xuluq. Mu ne jam bi bis yawmal xiyaama buñ koy peeseel ay jëfam, amul lenn lu gën a diis rafet jikko, maanaam rafet jikko amul benn balance bu ko gën a diis. Ba tey mi ngi wax ne inna ahsana naasi islaaman ahsanuhum xulqan. Mbokk yi, keroog bañ dajee bis yawmal xiyaama, gën a rafet si ñoom lislaam mooy nekk ki nga xamante ni moo gën a rafet si ñoom jikko, maanaam ki gën a rafet si ñoom jikko mooy nekk ki nga xamante ni moo gën a rafet si ñoom lislaam. Ba tey mi ngi wax ne inna akramal muminina imaanan ahsanuhum xulqan. Maanaam bis yawmal xiyaama ba tey bu ñu xool ana kan si ñoom moo ëpp imaan, moo ëpp taxawaa, ki gën a rafet si ñoom jikko rek moo koy nekk ba tey. Mbokk yi, gannaaw ay xadis yi borom xam-xam yi dañaa sóobu woon si yoonu teggin ak jikko ji rafet ngir roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaqulu cheikhu lislam qudwatu l anam murshidu nnaas saaxibu lfaydata tijaniya imaamu alaarifin fi kitaabihi ruhul adab ta'addabun fi zahirin wa batini bihi yuraqa almaru lil mawatini. Mu ne takkoo teggin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, loolu moo lay may nga mën a bokk ci sëriñu mag yi. Maanaam nga takkoo teggin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, nekku ne da ngay takkoo teggin ci lu feeñ, bu waa ji bu demee dootoo ko jox teggin, waaye dafa ne nga takkoo teggin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu yëpp, loolu nag moo la mën a boole ci sëriñu mag yi. Ba tey mi ngi wax ci téere bi ñuy wax Tabsiratul Anam mu ne in ta'addabta ya bunayya sagiran kunta yawman ta'udu fil kubraay. Takkoo teggin yow sama xale ci ba ngay nekk ndaw daf lay jàppale fépp fu ñu limee mag yi rek ñu mën a faa limaale. Ndax Abdallah ibn Mubarak dafa wax ne man tahawana bil adabi uqiba bi harmaani sunna. Mu ne képp koo xamante ne dafa doy dal teggin, mbugal buñ koy teg, maanaam yar buñ koy teewee mooy dañ koy xañ sunna. Lépp li nga xamante ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko defoon rek, maanaam kooku du ko xam. Mu ne képp koo xamante ni dañ ko mbugalee sunna ba tey, yar buñ koy teewaatee mooy dañ koy xañ farata. Mu ne farataay jëmm moom du xam sax ana la ñuy jaamoo Yàlla, nu ñu jullee ak nu ñu ko reyee moom du ko xam. Mu ne buñ koy xañee farata ba pare dañ koy xañ maarifa, maanaam dañ koy xañ xam Yàlla. Maanaam kooku buñ koy xañee farata ba pare dañ koy xañ xam Yàlla, du xam sax kan mooy Yàlla. Kooku nag loolu boo dee yow xamoo sa farata, xamoo sa sunna, amoo teggin, bu dee yow doo jaamu Yàlla, ndax kooku bu dee xamoo sa farata doo xam ni ñu jaamoo Yàlla, parce que yow sax àjjana nga mën a jëm. Léegi nag danañ leen wax lan la ñuy teggin di jëriñ, ndax borom xam-xam bi dafa wax ne booy def dara yow nga tàmbale ma, booy tàmbale ma jëf nga am si teggin, mandarga la bi wane na yow jëf ji ngay def nii dañ koy nangu. Waaye booy def dara nga ñàkk ci teggin, mandarga la bi wane ne yow li ngay def nii kenn du ko nangu. Maanaam booy def dara nga def si teggin, booy tàmbalee dara nga am si teggin, maanaam yow mi nga xamante ni yaa ngay def, yow sax yaa si njëkk kontaan ki nga xamante ni gisul ko. Waaye booy def dara nga ñàkk si teggin, yow mi nga xamante ni yaa koy def, loolu sa xaru ko la, sa toroxtaange la. Yaqulu Ali ibn Abi Talib al adabu hiya allati yuaadi ila shuuri al insan birraqati wal xanaan. Ali ibn Abi Talib dafa wax ne teggin mooy loo xamante ni bu ko nit ki amee dafay tijji sa xol, dafa xol mu nekk xol bu rafet boo xamante ni xol bu yaatu lay nekk. Ba tey borom xam-xam bi mi ngi wax ne teggin mooy loo xamante ni boo ko amee dafay xemem loo nit ñi mën a ànd ak yow. Maanaam bu dee yow da nga am teggin nit ñi dañu mën a am xemem te mën a ànd ak yow, waaye boo dee da nga ñàkk teggin nag kenn du mën a ànd ak yow. Mu ne teggin mooy loo xamante ni boo ko amee bépp jikko boo xamante ni jikko bu tax la ñu lay xeebee, Mu ne teggin boo ko amee, jikko boobu du nekk si yow. Kon bépp jikko boo xamante ne dafay tax ñu lay xeeb, boo amee teggin, jikko boobu dootu nekk si yow. Mbokk yi, teggin mooy loo xamante ni population bu ñu bëggee nekk population bu gën, dañuy am teggin, ndax teggin bu population amee daf leen di jàppale ñu nekk population bu gën. Wa axiran ya ixwati, sawni kalaami bi qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: ma naxala walidun waladahu min nuxlatin afdal min xuluqin aw adabin Hasan. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne waajur yi man damay leen lu gëm doomam mu may ko ba mu nekkee xale mu rafet, mu may ko mu rafet jikko, mu yar ko daal ba mu am teggin ak rafet jikko. Mu ne loolu waajur yi man damay doomam leen nga xamante ni moo gën loolu. Yal nañu Yàlla boole si ñi nga xamante ni bu ñu waxee, bu ñu déggee wax, topp ci lu gën a rafet. Ñu ñooy ñi nga xamante ni ñooy borom xel, te ñu ñi nga xamante ni Yàlla jubal na leen. Ki leen def waxtaan bi nag seen mbokk la, seen doom la, Cheikh Ibrahim, doom Pape Amar Rokhaya Niass, taalib boo xamante ni dafay jàng ci franco arabe yaa Mohamed Niass bi nekk markaz Nasir Haq bil Haq ci Dakar, ci Almadi. Wa ma qultu hada duna idnin wa inni la kuntu sirran la yubaahu li ghayriha. جعلنا الله من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، واتقوا الله وكونوا مع الصادقين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، إلى اللقاء وإلى عام القابل.